Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ni nga doon bëre mbapat laa bëgg a gis. Yékini naka doo ko gis. Bu fekkee moom ngay xaar doo ko gis. Comprendre nga? Parce que bëre mbapat bokkul ak bëre arène. Daanaka nag mooy tax mbër ñox si làmb. Maanaam xam ne du faale dara. Kuy tegle exemple benn te guddi nga bëre si 50 combat, benn combat du la jaaxal. Foofu la ñuy waxee. Mais loolu day fekk nga daax a bëre nit ki, ëpp ko doole, ëpp ko sañ-sañ, daax a xeex. Mais ñaar ñi ëppalante wuñu dara, du xeex, du bëre, du doole.
Ku ci dàq xeex ñoom?
Du mbooloo tamit, ñoom ñaar presque ñoo am mbooloo.
Ku ci dàq bëre?
Déggoo li ma wax de, Fatima Dia. Mënoo leen tigaare si bëre, dañ bokkul xeetu bëre.
Kon ñoom ñaar boo doon wax 50 50 nga wax.
Boo na Reug Reug day mbot, Sa Thiès day mbot. Boo na Reug Reug dañ koy wër ndomba mu daan, Sa Thiès dañ koy wër ndomba mu daan. Boo na Reug Reug dañuy jël tànkam duñ ko daan, Sa Thiès dañuy jël tànkam duñ ko daan. Est-ce que dégg nga li ma wax? Kese dañu tolloo bëre. Déggoo ku ne kii moo man da nga far. Si far nga ko teg. Mais tegoo ko si analyse su làmb. Moo tax ma ne leen ñii dañ leen war a dolli laat xaalis. Waaw, combat buñ monté bu mel nii mosuma ko gis. Waaw.
CNG, lan nga gis fan yii seen kii yu bees yi?
CNG, li ma si gis waxoon naa ko te dinaa ko waxaat, te fuñ ma si laajee ma wax si nag. Mooy que CNG, gis nga licence yi nii, war ñu ko woon wàññi. Licence yi war ñu ko woon wàññi. Te licence yi, man bu doon sama sogo, licence su arène dañ koy yóbbu 11 000. Waaw, sama xalaat laa wax, du xalaatu kenn.
Mais ndax lan?
Waaw, licence su mbapat 5000, bu ma sañoon dañ koy yóbbu 6000.
Ndax lan?
Voilà, waa déglu rek. Bu ma sañoon mbër mu ne dañ lay dagg 1 pour cent. Mbër mu ne sa kase dinañ ci jël 1 pour cent muy dem si kees goo xam ne tey ancien mbër yi, ancien lutteurs yi ñu siy fayeku, xam ne du ñu feebarati, ñu leen di lii ay ordonnance. Gis nga 1000 francs, 1000 francs yi ñuy teg si licence yu mbër yi, bu dee 8000 licence, 8 millions la. 8 millions, ancien lutteurs yi mën ñu ko fayeku si benn saison. Digguloo ma de. Ma ne ñoom mënuñu ko fayeku si benn saison. Mbër mu bëre ñu dagg la 1 pour cent dugal ko foofu, mbëri am retraite, mbër yu mag yi. Est-ce que dégg nga li ma wax? Bu ñuy am chaque weer 60 000 wala chaque weer 50 000 sax dina am lu mu leen fattal. Man foofu laa gisee. Ku ne asa xalaat nag, lii sama xalaat la ma wax. Mbëri xam ne suba yow booy joxe, bu ñu lay dagg 1 pour cent, yaa ngi xalaat sa retraite, yaa ngi koy xalaat. Parce que di nga xam ne bu ma retraité naa am si benn 50 000 bu ma jàpp. Du dara nag, xalaatu Coen sa la mu wax. Parce que man si làmb ji laa bokk te war nañ ma mën a laaj mu wax si. Man CNG bu ma si doon yokk loolu laa si yokk.
5 minutes yi nag?
5 minutes lan?
Yi ñu joxe 5 minutes, 5 minutes.
5 minutes pour combat.
Waaw, comme ni ko 5 minutes léegi lañ ko yóbbu durée bi. Comme mi ngi mel ni boo bëree 5 minutes ñu mi tam nga bëriwaat 5 minutes mi tam lamb ji tam.
Mais loolu tuuti na de. Ah, loolu moom daa tuuti. Fa dëgg Yàlla loolu daa tuuti. Aw ñaari poids lourd yi bañ a boole bee laa laalante 5 minutes jee. Lambi poids lourd yi bañ a boole. Waaye bee laa laalante 5 minutes yi jee waay. Wax fa dëgg Yàlla. Te cinq avertissement yi nañ ko dindi si làmb. Làmb dañ ko war a bëre ba mu jeex. Cinq avertissement pour lan? Dañ ko war a def wuli booy amee avertissement ñu continuer bëre ga ba keroog kenn di tëdd suuf. Mais cinq avertissement ñu tas làmb ji, loolu dafa yomb.
Dafa yomb.
Ay gis mbër mu di arrière, cinq avertissement jot ñu tas làmb ji, jokkale victoire bi, loolu yomb na trop. Comprendre? Loolu du yoon, loolu du aaru làmba. Loolu du aaru làmba. Gis nga làmba ji bu ñu fi indi culture ab tubaab, ñun ay africain lañ. Jaajee yi dañ ko war a takka di sangoo ay 10 litres, di daw di wër, di dugal ay fi Yàlla suuf, du fu ñu lal baas. Ab teen leenu deeral des yi suuf ba mu fees. Comprendre nga? Kon sangu yu ñu fay sangu sax day dimbali waale suuf si. Muy naay, muy naan sax di lekk tamit. Mais yow nga ñëw naan ay butéel yi du topp. Bu ñu indi culture ab tubaab, gis nga tubaab bi, xam nga lan mooy suñu différence ak seen làmb? Seen làmb amul takk ay jaaja, amul sangooy butéel. Comprendre nga? Fa lañ nar a jëm. Yow ñu tabaxal ñu culture ab chinois, bëgg ñu defaraat culture ab lii tamit day métti de. Siège yi, gis nga fu ñuy supporter foofu ay siège war fa am. Fi gars yi dañuy lëngoo dem gauche, dem droite, jekki de arrière.
Man leen ma métti seesi mooy sama gars yi, mbaal mi ñu bàyyee yëpp, mbaal mi ñu bàyyee yëpp moo ma métti kese. Dama na la dañuy yeb mbaal arrière ba kaw, sol ay baasu géej arrière ba kaw ñëwaat, mais loolu xëy nañ ñu ko, c'est ça. Loolu taxul may nii rek.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Quench lañ seet si woon waxtaan ak moom. Xam naa nag kontaan ngeen parce que yéen a ma ko laaj. Mu nekk nag wax dëgg Yàlla nit ku baax bu ma sonal nag. Dama koy ne ko force jour bii may tànn sama jour bu ma neex, ñu ne ko force moom laa defal. Waaye di ñaanal ñëpp jàmma, di ñaanal promoteur bi nga xam te ne moom moo tëgg combat bi, Yàlla na ko ci Yàlla defal réussite totale ci barke Yonent bi. Di wax lan mooy sa kàddu gu mujj? Mais Laye Ndiaye kenn du moom ci man de, di ko ziyaaraat bu baax a baax a baax.
Waaw, sama kàddu bu mujjee mooy ñaanal la Yàlla gaaw may la jëkkër nun nu mën a noppalu.
Yow dama laa déranger yow.
Waaw, da nga ma déranger nag.
Damay wax de.
Comprendre nga te Papa Dia dinaa lambal.
Damay wax de.
Ma ngay nuyu mon frère Papa Dia, maa ngay siyaar di nga ñaanal Yàlla gaaw may ko combat bu baax. Comprendre nga? Non, maa ngi ñaan CNG ñu aji ka nag taalibe Cheikh boobu. Comprendre nga? Xam nga mbër bu daanoo si nanguwul mu xool ne combat am nii mu demee nii mu contexte, loolu war nañ ko mën a pour leneen bëri. Ñun daal buñ kaasee ñu aj ñu CNG bu defee erreur dara. Comprendre nga? Dafa jar a xoolaat. Mais suma maam Baye Daara Gueye maa ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana fii taw si. Nee na vol boo xam ne boo tardé dala fiy bàyyi, te bu tardé du mujj fenn. Bu ñuy xëy yow demal nga gontu. Dégg nga li mu wax?
Xóot na ci man de.
Mu ne vol boo xam ne kon booy tukki boo tardé vol bi dala fiy bàyyi, mais moom bu tardé dara du ko si fekk. Nee na fu ñuy gontu boo fu ñuy xëy boo gontoo yaa fa jiit. Comprendre nga ni moom moo waxoon loolu. Ma koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana fii taw si. Di ñaanal suma frère Mbay Fay, Yàlla fëgg boppam, Pape Sarr, Yàlla may leen ak wér. Suma Dalaar Seck, Yàlla yërëm ko jégal ko, Kaasa Gueye Caan Këlambo. Comprendre nga? Dëj yi fi am yëpp maa ngi jaale bari ñi gépp.
Dëj yi dafay bari.
Waaw, dafi bari, maa ngi jaale bari ñi gépp, Yàlla xaare leen àjjana fi taw si. Suma staff ñi si bokkoon ñëpp maa leen di ñaanal Yàlla xaare leen àjjana fi taw si. Su may sëriña, su may mara yi may ñaanal Yàlla bàyyi leen fi guddal seen i fan. Su may yaay, suma papa, su may frère grand Lay Ndiaye, muy suma baay di suma xarit, ngay ñaanal Yàlla guddal fanam wéral cëram. Di ñaanal grand Moussa Gueye, li mu man ren déwén Yàlla na man lu ko raw, Yàlla def ko multimilliardaire, ndax kenn du moom si man Moussa Gueye. Di ñaanal suma staff muy Moussa Ndiaye, muy Allah, muy Ndiaw, muy Serigne Ablaye, comprendre nga, muy Ousmane Reyala, muy suma xarit doom day Océan bi, sama gars yi ay Thiat Bargny, bay Daada Evi, comprendre nga, sama mbër tous les lutteurs de Bargny yëpp maa ñaar siyaar, surtout ma sama boy, comprendre nga, ñuy fëre ay Malta, comprendre nga, ay Sapor Bargny, comprendre nga, ay papa, maanaam booy yëpp ay booy Bargny, booy Bargny, comprendre ku lim doo matal. Maa ngi nuyu tous les lutteurs de Bargny, Forza di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, ndam bu sedd guy. Di ñaanal suma staff, di wax waa Bargny nañ ma jàppale si combat bi. Combat bu ma mos a am bi laa si gën a soxla jàppale, parce que tey damaa bëgg stade bi wàcce ba zéro, loolu laa bëgg. Duy stade bi ba mu fees del laa bëgg. Lu ma koy may mooy ñu jàppale ma si transport, affaire car. Man buñ ma may xaalis nañ ma dimbali si ay car, comprendre nga? Yow añ yoo xam ne day dem ay añ rek 1 million et quelque. Billaahi, añ rek yi ngay togg sa kër day dem 1 million et quelque, comprendre nga? Léegi tey exemple maire bi fi newoon, maa ngay ñaanal nag Yàlla guddalu fanam, wéral ko, comprendre nga? Man du ma suul jëf. Kii ma may dërëm ak kii ma may juróom dërëm yéen a yem si man, parce que loolu la ma Yàlla defal. Ñii bëgg nañ ma dimbali, seen poche mënu ko, ñu ngi may dimbali seen làmma. Ñii seen poche man naka ñu ngi may dimbali, comprendre nga? Boo gisee nag ma naan dama koy beral loxo Moussa Gueye, damay dimbali si poosam, di ma dimbali si xelam, di ma dimbali si alalam, di ma dimbali si sama entourage, comprendre? Mooy que moom gisul Quench, sa avenir Quench la gis. Moo tax waa Bargny maa leen di gërëm di leen sant. Man lu ma mën a am si àdduna, Bargny moo ma ko defal, comprendre nga? Man Bargny moo ma gënal fu ma mën a dem, parce que man fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, am fi teraanga. Damay ñaan Yàlla suma borom, li ma waa Bargny lebal yal naa leen ko fay, mooy tabax fi ab hôpital dëkk bi di si lii. Am na suma benn projet bu may waaj, bu ma bëree bu pare incha allahu rabi, muy Bargny sama xol, comprendre nga? Muy ab social boo xam ne dañuy dugg si dëkk bi di xool ñi nga xam ne dañuy am ay problème mu ordonnance, ay problème mu don, yooyu yëpp si la ñuy dox. Bi ñu ko tënkee, Madaous mooy président bi, Petit mooy trésorier bi, comprendre nga? Gars yi ay Saro El Feremero, Comprendre nga? Ay arafo arafo presque moom mooy lépp. Comprendre nga? Gars yi social boobu ñu ngi koy waaj, dañ ne dañu bëgg a ñëw pour ut fond yóbbu ko pharmacie. Ku am ordonnance 100 000 ñu joxe 50 000, ku am 50 000 ñu joxe 25 000, ku am 25 000 ñu joxe 12 500, ku am 12 500 ñu joxe 6 500. Comprendre nga? Mais yooyu yëpp ñu ngi si daal di yaatal. Ñaan naa Yàlla daal ba ñu gunge ma si, jàppale ma si loolu. Bu ma bëree bu pare la, incha Allah, parce que lii tax ma ne bu ma bëree bu pare, bëgguma xaalisu kenn jiitu si man, sama poche laa bëgg mu jiitu si. Comprendre nga? Maa lay sant di la gërëm, di ñaanal promoteur bi tamit, Yàlla guddalu fanam. Bés bi mu dëgmal nii yaa nag si Yàlla defal réussir ba mu wooñu mayaat ñu xaalis. Man loolu laa koy ñaanal muy ilimaan. Comprendre nga? Di ñaanal ñëpp. Yéen site internet yi tamit maa ngi bëgg ñëpp, muy yow, muy Bokar, muy Pël bu rafet, comprendre nga, muy Babacar, muy Lamine, comprendre nga, muy Mafia bi daal, boo ma bàyyi woon sax ma lim ba fi ma yem, mais.
Mafia bi quoi, ñun ñëpp.